Gannaaw bi loolu, bala ñoo ñëw ci dernier sujet bi nga xam ni am na président Diomaye ñu mu wekki te ñoo xam ni nee nañu dañoo coalisé woon wala dañoo daw làqu si woon. Bala ñoo ñëw ci sujet boobu, ñu dem ci imam Makhtar Gueye bu Jamra. Jigéen ñi fi naroon na futteeku ba def yaramu neen ak Maya Guissé mu jàpp ne aw doxinam dafa am lu muy indi ci penc mi ci ni mu koy defee, am na ak colinam ak yu ni mel daal. Am na ay plainte yu mu ci dugal Alaaji Mouhamadou Diouf.
D'accord, mais
Ginnaaw ba nga xamee ne Mia Guissé def na yii muy def. Alors bu ko defee, ñu bari may naan plainte leen ko, nangam leen ko, ma ne leen du noonu.
Ah, daa am ñu la woon Parce que oustaz yi tamit génn nañ wax ci, gis nañ oustaz yu bari.
Ñun bañ nañ, waaw. Waaw, amul njëriñ. Ñun Jamra du ñu def yooyu, wax xas ko naan ko yaay ñàkk jom, yaa nangam, lu muy jël mu ngay def li muy def, faalewu leen. Jamra est contre cette méthode là. Alors ñun cas yi fi jaar yëpp amul lu ñu leen fi mën a nettali, fekk ngeen lépp. Après la plainte ak bi verdict bi jógee ci tribunal ak daan yañ leen daan yëpp, da daan ñëw ñu def ci taxaw seetlu, def ci taxaw seetlu.
Tout à fait.
Nit ñi di si jëlee jàngat. Alors cas yooyu yëpp nag, boo leen ko seetloo, amu ci benn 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 bu Jamra jékki rek ne bëri déposer plainte, déedéet.
Naka ngay demee?
Yoon buggul loolu. Yoon dafa ne sa moroomu jullit, parce que ñun ñëpp matuñu. Wala di ko diisoo. Alors loolu waral nag ni ma jokkoo woon ak téléphone ak ñi jiitu kaawu Mia Guissé. Mia Guissé ci boppam tam yow seede nga que depuis ci suba maa ngi koy wër. Kon Mia, boo ñu déggee maak Abdou Ndiaye, appel bii du xaste, du boddi konte, du stigmatiser wala di la diaboliser moo ñu tax a jóg, déedéet.
Moo bëgg pour waxtaan ak
Fi ñu jaar ak ñeneen ñi rek fa la ñuy jaar ak yow. Suñu sœur nga, suñu doom nga, suñu jarbaat nga. Yàlla daf la nattoo nga daal di am passion ci art. Waaye nag àdduna bi dafa jaxasoo. Àdduna bi jaxasoo na, te li ko gën a jaxase mooy jumtuwaay yu xarala yi.
Imam Makhtar Gueye waxtaanam wa yaatu na lool ci kooku mu seqal waxtaan wi. Assane bokk na ci li muy ñaawlu ba jàpp ni rôle am mooy dem ca fa mbaxana doone benn, alerté ko, dugalu plainte ngir ñu daal di ci wax ñooñu lu ñu fan la ñu teg loolu yi ñu bëggoon def. Muy def yaramu neen. Gannaaw ba la ci waxaale Maya Guissé mi nga xam ni def na ko li ko réew mi sant ak liñ daan doxee, muy diisoo ba pare balaa leen am, muy woo na ko, jotu ko, message na ko, Maya Guissé tontu ko.
Waaw, am na solo soxi bu maam Makhtar Gueye de li ko waral rek si la nekk. Ba ñee waxee ne dañuy sumeeku def taati neen, mu dem dugal plaintam. Plainte bi mi ngi si procédure bi, yaakaar naa ne war nañ leen a diglu ñoom plainte.
Ñu def yaramu neen.
Waaw, fi ne nii bu ñuy àtte moom dañuy àtte lan moo tax ñoom ñu wax ko si penc mi, jotuñoo sumeeku. Lan moo tax ñu ne waxoon ne dinañ sumeeku? Waxoon naa ne bu leen war, waaye war nañ ñu. Léegi nag mu des maam Makhtar Gueye taxawaay bi nga xam ne amee na ko si penc mi. Mais nag man mi yaa gisee li mu defoon dama ko naqar la woon, ndax yéene yi dama ne woon daa def yéene yi taati neen. Mais bu ma xoolaatee Mia Guissé xaw ma xool ñaari fecckat yi Wally Seck yi. Gis naa ñaari fecckat yi Wally Seck yi, ndaw si bi mu ajee séer bi daal di lëf nii lëmbal ni da ngay jàkkaaroo fataay wi jaxran.
Assane, déet waay.
Nii lañ def nii aj na ko mudu teg.
Non non, waaw, yaa nga ca mbooy ga de.
Ci lim nekk ni moom kañ ni mu waxee kañ xanaa la Moodu ne piip Façon waxin bi.
Non. Ni waxee kay, waaye mi ngi naqarlu li ngay naqarlu kay, mais dama ne yaa ngi ca mbooy ga ni nga kii noonu. Yow waxal rek Assane, bul dugg ci yooyu.
Gisoo leen, gis nga leen ñaari fecckat yi Wally Seck yooyu. Maam Maxtaar neen bàyyi Ah.
Ban soirée la? Ban soirée la?
Ab soirée la xuma, bitim réew la xuma, fa mu yaa defee la ñuy defee.
Ay ñaari fecckatam.
Ñaari fecckatam.
Dañoo solul dañoo solul dara.
Kenn Maanaam dañoo woddu aj li ñu woddu nii, wane seen awra wi pour nit ñi mën leen a seetaan. Maa ko gis. Kon maam Maxtaar gën a audio ñaar ñooñu, audio ñett, ñoom ñett ñëpp mu audio leen wala mu yóbbul leen plainte. Soirée mën nga koo tëgg, mën naa neex. Youssou Ndour bii jàll seetaan naa si.
Waaye
Mais ay yére yu mag lañ sol, ay ponkali yére.
Non, Youssou moom fecckatam dañoo yiw.
Fecckat yi ay ponkali yére lañ sol te fecc nañ, neex na, ñibbi nañ. Mais ñii dañuy jongante wane awra te seen pooj yi rafetut, ah, awra yi rafetut.
Ay Assane,
seen biir yi rafetut, ñoo ko wane. Buñ ko wane wutoon du ma ko gis. Biir booy wane biir da ngay wane biir bu rafet. Booy wane say awra nga wane ay, waaye sa awra yoo xamante ni pooj yaa ngi ñuul. Xanaa boo ñëwoon jënd suñu huile ji sax nga def ko si mu melaat na meloon. Rew yi nga koy wane ay rew loo si woon ay seetaankat ay rew lañ ñu wan ay rew. Seen diggante ñaari pooj yi rew yaa nga ni fang ñu aj di ko di ñu ko won ay rew da nga koy won sa jëkkër.
Mais yow yaa ne woon fii da ngaa bëgg rew.
Man mi.
Na ko Babacar gën génne.
Babacar Kane de mënut a génne fu may wax waxi rew.
Fii wax nañ fi. Ba ñu doog a door émission fii ci studio bii.
Ada Assane mënut a wax.
Non non.
Non, fii wax nañ ko fi.
Déedéet, mukk si.
Wallaahi bi ñu doog a waa déglu ma rek, bi ñu doog a commencé fii émission
Wallaahi loolu Babacar
bi.
Déedéet,
bii dama ko
Bii dama ko Mais waxi réew ñu Modou, bu fekkee li may wax Modou fàttali ko wax nañ ci waxi réew.
Non non non, loolu ah. Non non, baal rek, baal.
Babacar Kane dana ko génne.
Ma ni loolu amul fenn Fu mu am fii. Loolu man sama yoon nekku si affaire réew, mais fecckati Wally Seck yi wan suñ réew yi wani réew, nañ bàyyi seen réew yi, nañ ko denc. Bu seen jëkkër gisee, bu ko mënee maîtriser mu maîtriser ko, bu ko mënta maîtriser ñu dem faji ko. Moo gën ñu koy wan aw askan public, dem ba sa bitim réew, ñëpp di xool Sénégal yi pour suñu culture, ñëpp di xool Sénégal yi ay royuwaay lañ, yow nga dem di leen won see awra, ñu xam.
Mais Assane, yow tam ni nga yëkkatee nii, Assane.
Nii Modou, dimbali ñu si.
Déedéet, bu ko fi teg.
Ah, tuuti rek.
Non, déet, ba ah
Non, tuuti.
Bu ko fi teg, non, non.
Na damay bañ ñi seetaan.
Non, non.
Musique la.
Non, non.
Non, du musique, muy enregistré na di son bi.
Non, kii photo la bëgg ko wan kenn moo, non, non, moo du ko.
Non, damay bañ kilifa yi gis naan Assane li muy wax nii.
Non, non, déedéet.
Waaw, kilifa yi soxlawul nga leen koy, nit ñi gis nañ.
Nañu kii, bàyyil noonu rek.
Ak yow gis nga kii bi nii.
Déedéet.
Xam nga waxoon naa la baal jàmm. Xam nga wax naa la bul topp Assane. Léegi nag looy wax? Léegi nag di nga àddu de.
Non, non, man dafa maa bëgg a tuumaal, man dafa ne ko.
Wax naa la génnal ci waxi waa ji. Yow bàyyi maa ngi moom rek. Modou moom du ko illustré, am na loo xam du ko ñaawlu, moo di ko tegaat fii. Ñu koy ñuy promouvoir mbir mi, ñun duñ ko promouvoir. Demal.
Asa joxe hélas, noppi naa kay.
Non, yow ca fecckat yi nga ne.
Fecckat yi, ah, laa naqar rek, loolu lañ boole, loolu lépp naqar ko rek.
Kon yow da ngaa jàpp ne fu ñu toppee Maya ak ñële, fecckat yi war nañ
Ñee far force maam Maxtaar kay far force dana leen audio ñoom ñëpp, yóbbu leen si yoon. Nañ denc seen awra yi, képp kuy wane awra dañ laa war a jël yóbbu la si yoon. Réew mi dañoo dolli si defar ko, buñ ñu um. Buñ ñu um, gaa yaa ngi naan dëkk bi affaire dafa seer ak yooyu, awra yi ñu ñuy wan rek la.
D'accord, àndoo ci?
Non, non, xanaa bu doon awra woo xamante ni sax kenn mus saa dem sax ñu mën a wax. Ah. Non, ñii dañuy fonto hélas.
Modou, wax dëgg Yàlla, Modou.
Ah, Modou.
Ah, non, non, non.
Fii moom tardé nga nag.
Modou nag, wax dëgg Yàlla, ci loo nekkoon. Ñu ngi jégalu.
Waaw, jégalu bu baax. Sawla.
Asim Ndiogu. Imam Makhtar Gueye de, maa ngi dégg sax ñu ne sama xarit bi def na ci intervention moom, joxe na xalaatam, mais mel na ni daal xëy na ku àndul ci li imam Makhtar Gueye def, muy imam kii Mamadou Mansour Diop, ñu ngi koy nuyu. Ndax li Mame Makhtar Gueye di def, da ko def en tant que ba kii ay valeur, wala ndax ni ko Sénégal yi di taxé naan nag dafa bëgg plainte, lu ñëw mu plainte, ndax lii jërul plainte, est-ce que noonu yow xalaat boobu nga ci am?
Waaw, man de Mame Matar Gueye de, li muy def sax baax na ci réew mi, mais Mia kiyam bi fan la woon?
Bitim réew.
Non, fii la, Sénégal.
Sénégal la.
Tenue bi Tenue bi Sénégal la.
Ñoom ñëpp bitim réew lañ defee. Lañ Bitim réew la ko defee.
Sénégal.
Assane, tenue bi.
Waaw.
Li Sénégal la.
Non, fee la ko defee.
Modou, fan la?
Ñoom ñëpp bitim réew lañ defee.
Ah waaw, yow de léegi yaa ngi ci showbiz bi. Yaa ngi ci showbiz.
Kan?
Thiès, man daal Modou neen Thiès la.
Thiès.
Wala Thiès bitim réew la léegi.
Bitim réew la léegi, Assane.
Thiès bitim réew.
Fi mu amee yéene taati neen bi laa wax de.
Boobu la Thiès la.
Boobu bitim réew la.
Thiès la.
Kon day ñaar.
Gars yi nee nañ Thiès.
Ñaar la, waaw.
Kon Thiès la.
Ñaar la.
Waaw, Mame Matar Gueye de li muy def nii baax na, mais man jàpp naa ni bu ma doon moom aussi dinaa am neneen noo xam ne noonu laa koy gën a defee.
Mooy?
Xam nga pareen saay moom laa la doon wax ne la mës naa invité ñu préparer théâtre koor. Mu am ay boy yu ma mës a indil seen benn théâtre boo xamante ni ñoom xale bu jigéen baa ngi sol loo xam ne xar nañ ko ba kii, te et puis li mu sol ween yeeg lépp a ngi ci bitti. Ma ne ko waaw, mais lii lu ngeen jublu? Mu ne ma dañoo bëgg pour imam yi kaas. Bu ko defee mu jox yëf yi buzz.
Maanaam ñu yóbbu leen ci yoon, def ci conférence de presse.
Waaw, bu ko defee ñu wax ni lii lii lii, gaa yëpp daw seetaani théâtre quoi, ñu ne ñoom loolu mooy seen jubluwaay. Ma ne ko ok, ma ne ko d'accord. Léegi boo seetee buñ ñëwaatee ci kaw kii, maanaam pareen saa yi dañ koy provoquer pour mu defal leen communication, comprendre nga?
Waaw.
Bu waxee nit ñi daal daw ne Mame Matar Gueye kii na kërëb kërëb association kii mu dem def ay plateau, comprendre nga? Nit ñi bàyyi xel lool au lieu que kii, mais nit ñi daw wuti ko, dem xooli ko. Léegi nag lu mu ciy def, man bañuma mu dem yóbbul denn ci yoon parce que réew meek yooyu quoi, comprendre. Mais bu mu ci communiquer.
Mu nekk liggéeyu suuf.
Soxlawul mu leen di mu koy communiquer. Xam nga kii mi ngi koy woo jotu ko. Wax na ko te du ko woo, woowu ko ba tey. Bi mu waxee kii ba na gën a déggoo fenn fu mu ne kii. Kon donc dégg na message mais wuyu ko. Moom moo ko neex wuyu. Parce que nee na envoyé na ko, defe naa vocal.
Oui.
Kii na mais ba tey tontuwu ko. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Léegi loolu boo génnee di ko wax, loolu dafa mel ni kii wut quoi, comprendre nga?
Oui.
Léegi nag bu fekkonte ni lépp dafa nekk ci suuf. Bu fekkee ne da ngay def plainte, nga def plainte, nga yóbbu ko ñu kii, lépp nekk ci suuf, yow soxlawut nga ci communiquer. Mais nga def li nga xamante ni moom nga war a def. Dina tax les autres yi nga xamante ni ñooy kii duñ la provoquer. Waaw, parce que dinañ xam ne doo communiquer lenn te lépp lu ci am rek mën nga leen yóbbu ci yoon. Donc buzz boobu ñu ciy wut dootuñu ko ci am.
Xam naa li wax.
Mais bu defee nii, parce que def na loolu. Nit ñaa ngi loolu. Li Assane di wax, fecckat yooyu ñoom it ña nga ñëw defaat loolu. Maanaam dañ koy provoquer ci terrain bi mu nekk pour muy wax.
Xam naa li wax.
Te loolu bu fekkee ne da koy régler Bu mu ko fësal, bu mu fësal action yi ñuy def ak daan yi ñi nga xamante ni moom la ñuy teg, même bu ñu leen daanee na ko loolu.
Maanaam ku bëgg ñu fësal la daal, da nga koy provoquer.
Soxlawut mu di ci communiquer pour wane ni kii ak yooyu, comprendre na nekk liggéey boo xam ne liggéey suuf la, parce que sinon dafa am ñoo xamante ni bi noonu la ñuy wutee pour tàkk.
Waaye léegi Alaaji, nga baal ma foofu, est-ce que tamit état nag warut a wàllu Assane, wàllu la, wàllu ma, wàllu waa Jamra ñeneen ci éducation, comme dem nañ ba am ab ministère, ñu ni ministre bi moo jiite wàllum éducation.
Waaw.
Est-ce que waruñuy ut ay daan yoo xam ne ku defati lu mel nii, maanaam état yar la?
Waaw.
Bañ koo bàyyi ak ay kii.
Di la sanctionné.
Waaw, yooyu yëpp.
Teg ay sanction.
Yooyu yëpp tey, xam nga tey Mame Matar Gueye, la plupart am na ci yu bari yoo xam ni day def plainte nii, après gars yi wax ñoom mu baale.
Comprendre day fekk nit ki ni bàyyi naa.
Te fekk rek waa ji kii na ba noppi, am ñoo xam ne dañ naan la bàyyi naa te bàyyiwuñ dara. Bu ñu amaatee occasion bëgg a defaat leneen, dañuy defaat même chose.
Ok.
Xam nga. Donc li gën moom lan daal, li gën mooy mën na def li muy def. Mais bu mu ciy communiquer quoi, bu mu nekk di communiquer ci kii ak yooyu, même bu fekkee ne da ciy communiquer, day communiquer, day mën na wax rek parler en global, Jamra def na bilan nangam ci at mi, am na ci yu bari yoo xamante ne bi xeex nañ ko nangami personne, comprendre, sans pour autant sax mu tudd seen tur. Ci yoo xam ni defoon nañ yenn yeeg yooyu, comprendre, joxe sa bilan sans pour autant nga tudd turu ñooñu. Waaw, loolu moo nekk li nga xamante ni bi pour man mooy li gën, parce que sinon rek ku ciy bëgg a def dara, bëgg ñu tudd la, pareen saa yi nga gis théâtre yoo xam ne noonu lañ koy bëgg a taalee tamit, wax saaga ba ñu dëkk bi yëpp naan waa mais ñii seen saaga yi ëpp na de. Comprendre nga, lii kii war na cee wax, lii war nañ cee wax, ñoo koy tey.
Waaw, en tout cas doy na waar de.
Pareen saa yi nga gis am na théâtre, mën nga wax théâtre xeet te bañ a yegg, mais da ngay dégg nangamu xaraam wax wax yoo xamante ni bi tey yaa ngi vexé benn communauté. Yaa ngi leen di wax wax joo xamante ni bi tey du leen neex.
D'accord.
Comprendre nga. Léegi nag même bu fekkante ni bi loolu amoon na ci jamono ji ngay wax nii, yu mel noonu nit ñi nekkatuñu ci logique bu mel noonu quoi, comprendre. Léegi nag boo ko bëggee dekkal comme jamono na nga xamante ni bi noonu la meloon, da lay wóor ne la am na yu bari yoo xamante ni bi léegi nit ñi dundatuñu ko comme ni nga mag ñi daan dundee.
D'accord.
Comprendre nga. Donc mais pareen saa yi dañuy def yenn yi pour heurter yenn kii yi, nit ñi wax mu nekk coow ci kii yi pour yëf yi daa dee am fu mu jaar pour jëm ca kaw.
Macha Allah. Mi ngi noonu, te ku nekk jàpp ci rek, ku ci nekk daal ca responsabilité ba nga amee, ndax Assane tudd na orchestre bu Waly, waroon na moom itam fexe jàpp ci comme ni ci Youssou Ndour jàppee. Parce que lu nit di sol mu nekk lu incorrect ci seenam, Youssou ci participer parce que moo wax ne bëgguma ko. Kon nag na ko ci jàpp, ndax hélas mii ci télé
Même théâtre am boobu bi mu wax ni waa ji ñëw na.
Waaw.
Wane na ween yeeg dënn beeg yooyu, kooku nu mujjee tourné na.
Non,
Non, ab théâtre la bu mu yor, maanaam production la bu pare bu ñu ko jox.
Production la woon bu pare.
Buñ la jox ba pare teg nga ko.
Non, du ko teg.
Non, teguñu ko de.
Ah, teguñu ko.
Xam nga boobu benn la fii, man fekk naa ba taay ñaar ba ñett nit xale bu jigéen sol lu incorrect, mu ni ko doo yëg plateau.
Waaw, loolu day yoon, loolu yoon.
Solution fii mosuñu fee gis benn jigéen boo xam dañ la gis nga génn sa dënn di feeñ wala say nga wala nga sol lu incorrect. Benn yoon la fi mas a am.
Defe naa boobu benn yoon la fi ma am. Émission bu dama koo dagg. Yow émission boobu defe naa xam nga ci dara. Biñ génnee ma ni lii di feeñ, mu ni mënta ñàkk parce que noonu la mel. Dama ne ki doon réaliser daggal émission bi, mu dagg émission bi. C'est-à-dire pour wane li ma bëgg a wane foofu mooy ku nekk Ku nekk responsable.
rek fay taf dara rek. Fay taf dara nii pour wan.
Non, doo fa taf dara. Non, doo fa taf dara, doo fa taf dara. Ku nekk responsabilité bi nga am ci lii wuññeeku ci pénc mi, da nga ciy joué. Bu dee nag tey ku ne biir këram amoo droit ni ko solo léeg la, mais bu dee lii wane lii heurté xale yëpp di seetaan, nga ne ko lii.
Mais nag gars yi nag mbon kooku de, même TikTok bi bu gisee ko tujj boo muti abonné sax day toog di wane affaire bi, di wane pooj yeeg yëpp pour bëgg nit ñi gën a abonné.
Waaw, bàyyil TikTok bi.
Looloo wax dëgg Yàlla, di wane seen ween yeeg yëpp pour bëgg ñuy abonné. Man de du ma abonné.
Assane baax na.
Man naa am nag ma siy pousse di si yem, mais du ma si abonné.
Assane baax na.
Man kay na nga yiw ma abonné.
Assane baax na.
Waaw.
Abonné.
Yow mënatoo abonné sax ndax am nga 10 000 abonné, abonné nga ci 10 000 personnes.
Léegi maa bëgg nga tànnal ma ñi nga xamante ni abonné wuñ si man, ma dindi ko, abonné ñi abonné si man.
Ma tànn la ko. Waaw, man waaw.
Waaw.
Non, yow ñi abonné ci yow, da ngaa abonné ci ñoom. Yow da nga def retour.
Ñi abonné si man mat nañ 10 000.
Ëpp na ko. Yow yaa ngi ci xaw ma ñaata kii, ëpp na. Ah Assane, yow tam nag yaa ngi ci xaw ma 200 000, xaw ma 300 000. Yow nga abonné ci 10 000.
Nañ ma ko yokkal, wax leen ko.
Jërëjëf.